إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jàngale gi ñu amal ci téere bii di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, min altakbir ila taslimi ka annaka taraha, lil muallif alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Ba léegi ñi ngi ànd ak yéen ci as-sujud. Sunu jotaay bi weesu àndoon nanoog almusannifu rahimahullahu taala ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama naka la doon sujootee, naka la doon sujootee. Buy sujoot tamit lan lay jiital ci ay cëram. Waxoon nañ li muy jiital mooy ñaari loxoom lay jiital, bëti oom yi doo ko ñëw. Loolu mooy li gën a wér ci masala boobu. Waxoon nañ tamit ni sujjóot boobu boo ko defee faaw nga dal ci, parce que dal googu rukk na la min arkaani sola, ponk la ci ponk julli yi. Waaye du danga fay dal rek nekk fa noonu, dal fa rek yem fa, déedéet, daa am lu la fa loo fa war a def, te mooy lan? Ay azkaar, ay tudd Yàlla yoo fa war a def. Moo tax gannaaw ba mu waxee loolu moom almusannifu rahimahullahu taala ba noppi, mu ñëw ci adkaaru sujuudi. Adkaar as-sujuudi, adkaaru sujud mooy tudd Yàlla yi ngay def nag ci sujud boobu. Bismillah. Tudd Yàlla yi ngay def ci sujjóot boobu nga def. Waxoon nañ ni hayaatu salaa, maanaam melokaan yi ngay nekkee ci biir julli gi, melokaan bi ci gën mooy melokaanu sujjóot. As-sujud min afdali ay hayat as-salaa. Limaada?
لأن العبد فيما خرج.
Naam. Beneen bi mooy jaam bi dafa jël li gën a tedd ci moom mu dëpp ko ci suuf, mooy jëwam, xar kanam, maanaam di toroxlul borom bi subhanahu wa taala. Te jaam bi ci lay gën a jegee boromam subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni jaam bi fi muy gën a jegee boromam subhanahu wa taala wa huwa saajid, fekk mi ngi rot sujjóot. Kon boo sujjóotee dal fa, am na ay zikr, ay tudd Yàlla yoo fa war a def. Al musannifu rahimahullahu taala, comme ni mu ko weesoog ñun ci arruko, tudd na foofu ay azkaar yu bari yoo xam ne rot na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni doon na ko def ci arruko. Naka noonu fi sujud, fi sujud tamit ñëw na ay azkaar yu bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def ci as-sujud. Waaye niñ ko waxee woon, lii sunna mooy taaratan léeg-léeg nga def bii, léeg-léeg nga def bii. Gisa toxalewun fenn bokk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni daana boole ay azkaar yu bari def ko ci as-sujud wala ar-ruku, illa fi salaati layl. Moo tax al musannifu rahimahullahu taala jotaay yi ñu weesu nee na bu fekkee salaatu layl moom mooy julli naafila, rawatina yu guddi yi, yu gudda guddi yi, Yooyu moom laa ba'sa nit ki boole ay azkaar yu bari, mu boole ko ci benn sujud wala ci benn rukuu. Mais bu fekkee julli farata la moom, liy sunna mooy léeg-léeg nga def bii, léeg-léeg nga def bii. Loolu dina ko leeral ci biir jotaay bi. Kon bi mu ne azkaaru sujuudi, nee na azkaaru sujuudi boog, qaala rahimahullah: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi hada rukni anwaan min al adkaar wal adciya, taaratan hada wa taaratan hada. Nee na nekkoon na moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi hada rukn. Kon as-sujud ruknun min arkaani salaa. Daan na wax ci ponk bii ñu tuddee as-sujud anwaan min al adkaar, ay façon yu bari ci ay adkaar, ay tudd Yàlla, wal adiya ak ay ñaan. Alayhi salaatu wassalaam nee na taaratan haada, taaratan haada, mooy léeg-léeg mu def bii, léeg-léeg mu def bii. Bi ci njëkk nee na daan na wax subhaana rabbiya al a'la thalaatha marrat, subhaana rabbiya al a'la thalaatha marrat. Kàddu gi daan na ko wax ñetti yoon su masaana dëpp ab jëwam ci suuf, alayhi salaatu wassalaam. Nee na wa kaana axyaanan yukarriruha akthar min dhalik, léeg-léeg mu baamu ko lu ëpp ñett. Moo tax dañuy wax ne aqallul waajibi waaxid, maanaam benn moo ci gën a néew. Waaye amma aktharuhu la xadd, maanaam amul ab xadd. Moo tax daan na ko baamu lu ëpp ñett moom alayhi salaatu wassalaam, rawatina bu dee julli guddi. Bu dee julli mbooloo moom kaana yukarrir, daana baamu, mais dafay sóoraale mbooloo mi alayhi salaatu wassalaam. Kon daana ko wax ñett, waaye léeg-léeg mu ëppal ñett yooyu. Moo tax mu ne wa kaana léeg-léeg yukarriruha akthar min dhalik. Nee na wa baalaga fi tikraariha marra fi salaati lleyli xatta kaana sujuduhu qariban min qiyaamihi. Waaw, nee na wa baalaga benn bis ci julli guddeem, baalaga mooy ëppal na ci wax gi alayhi salaatu wassalaam, xatta kaana sujuduhu qariban min qiyaamihi. Nee na ba sujootam boobu xawoon a jige taxawaay bi mu taxawoon di jàng, taxawaay bi mu taxawoon di jàng xaw a jige, maanaam sujjóot gi xaw a jige taxawaay boobu. Nee na wa kaana qaraa fihi thalaatha suwarin min altiwaal, ay min alsabci tiwaal, Baqara wa Nisaai wa Ali Imran. Unduru, maanaam xool leen taxawaay boobu. Taxawaay boobu du taxawaay bu gàtt, taxawaay boo xam jàng ci Baqara, jàng ci Nisaay, jàng ci Ali Imran. Taxawaay boobu taxawaay bu gudd la. Waaw, taxawaay boobu nag ni mu guddee noonu, nee na bis wax na kàddu gi di ko baamu, di ko baamu, di ko baamu bam xaw a jige taxawaay boobu. Waaye lakin hada fi salaati leyl, mooy julli guddeem alayhi salaatu wassalaam. Ndax moom alayhi salaatu wassalaam, comme niñ ko weesoo, bu daan jiite am mbooloo da daan bàyyi xel seen situation. Ba léeg-léeg sax mu dugg ci julli bëgg koo guddal, am lu gaar mu gàttal ko. Kon yow miy julli mbooloo, léeg-léeg boo jàngee lenn ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, góor-góorul boo koy pratiquer nga pratiquer ko comme na nga ko pratiquer alayhi salaatu wassalaam. Waaw, ndax dañuy wax ne jëfe sunna dafa jaaru mu tege ci sunna. Jëfe sunna day jaaru mu tege ci sunna. Kon bu fekkee da nga koy roy moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dee ko roy ci ni mu doon doxale. Kon kàddu gi nee na mas na ko baamu ci genn julli guddeem alayhi salaatu wassalaam ba mu xaw a jige ab taxawaayam, te taxawaay boobu jàng na ca Baqara, jàng ca Nisaay, jàng ci Ali Imran. Beneen bi yemul ci njàng mi dong, nee na wa yataxallaluha du'aun wa istigfaar kama sabaqa fi salaati lleyl. Njàng moom yataxallaluha du'aun wa istigfaar. Njàngum Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli guddi daawul yem ci njàng mu ñu tartiil, Waaye njàng mi ci boppam da ko daan boole ak ñaan ak jéggalu. Bi maana su ñëwee ci laaya joo xamante ni day laaj mu ñaan fa borom bi subhanahu wa taala ci ay ngëneelam, mu taxaw ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci ay ngëneelam. Su fekkee laaya joo xamante ni day laaj mu jéggalu Yàlla, mu jéggalu subhanahu wa taala, hakada. Kon loolu day gën a dolli lan? Day gën a dolli njàng mi guddaay, day gën a dolli njàng mi guddaay. Ñaareel bi doon na wax moom alayhi salaatu wasalaam: subhaana rabbiya al a'la wa bihamdihi. Kon subhaana rabbiya al a'la léeg-léeg daana ci dolli wa bihamdihi, kàddu googu, thalathan, ñetti yoon. Ñetteel bi nee na daan na wax subuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux. Ñeenteel bi daana wax subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma agfir li. Wa kaana yukthiru minhu fi rukuucihi wa sujuudihi yata'awwalu alquran. Kàddu gi daana ko wax, daana ko wax ci sujjóotam, daana ko wax ci rukoo am moom alayhi salaatu wasalaam, te mooy subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma agfir li. Waaw, allahumma agfir li. Nee na daan na ko bari lool ci ay rukoowam ak ay sujjóotam. Yata'awwalu alquran. Yata'awwalu alquran mooy lan? Mooy dafay jëfe li ko Yàlla sant ci alquranul karim. Lan la ko Yàlla sant fi surati nasri? Mooy fa sabbix bi xamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Mooy qawluhu yata'awwalu alquran. Kon kaddu gi daana ko baamu ci rukoo am ak sujoodam moom alayhi salaatu wassalaam, daana ko bari lool. Juróomeel bi daan na allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa anta rabbi, wa fi riwayatin wa anta rabbi, sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu fa axsana suwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu, fa tabaraka allahu axsanu alxaaliqin. Kàddu gi tamit daan na ko wax moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu masaana dëpp ab jëwam ci suuf alayhi salaatu wassalaam. Juróom benneel bi daana allahumma agfir li danbi kullahu wa diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa axirahu wa alaaniyatahu wa sirrahu. Kàddu gi tamit daan na ko wax ci sujootam. Daan na wax ba léegi juróom-ñaareel bi, donte hada al xadis dañuy wax ni alcheikh rajaa taraaja anhu rahimahullah. Loolu xëy na buñ delloo ci silsilatul ahadis al daifa dinañ ko fa gis, mais indi na ko fii, te mooy sajada laka suwaadi wa xayaali wa amana bika fuaadi abuu bi nicmatika alay haadi yadi wa ma janaytu ala nafsi. Juróom ñetteel bi mooy subhaana dil jabaruuti wal malakuuti wal kibriyaai wal azama. Kàddu gi tamit daana ko wax, mu ni wa hada wa ma baadahu kaana yaquluhu fi salaati lleyl. Nee na kàddu gi ak li ko jiitu yépp da ko daan wax fi salaati lleyl. Juróom ñeenteel bi subhaanaka allahuma bihamdik laa ilaha illa ant. Fukkeel bi allahumma agfir li ma asrartu wa ma a'lant. Fukkeel bi ak benn daana wax allahumma aj'al fi qalbi nuura wa fi lisaani nuura waj'al fi sam'i nuura waj'al fi basari nuura waj'al min taxti nuura waj'al min fawqi nuura wa an yamini nuura wa an yasaari nuura waj'al amaami nuura waj'al xalfi nuura waj'al fi nafsi nuura wa a'zim li nuura. Loolu tamit daan na ko wax. Daan na wax ba léegi mooy fukkeel bi ak ñaar allahumma inni, fi riwaaya allahumma inni wala boog allahumma a'uudu bi ridaaka min saxatik. Ñëw na ci beneen riwaaya wa a'uudu, am na riwaaya boo xamante ni a'uudu amu ci, te mooy min saxatika wa bi mu'aafatik min uqubatik wa a'uudu bika minka la uxsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik. Kon yii yëpp rot na ci jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni daan na ko wax fi sujudihi. Li ma ko tàmm di waxee, li leen tuddee ixtilaafu tanawu. Ixtilaafu tanawu mooy façon yi ñoo wuute rek, mooy da daan def bii léeg-léeg mu def bii. Kon yépp sax na boo ci def baax na, te loolu mooy li gën a dëppook sunna.
Mooy bu fekkee ay mbir, ay azkaar dafa ñëw ci benn bërëb ni yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lii la fa daan def, jullit bi li mu war a def mooy mu jéem cee mokkal kéem kàttanam. Bu mënta mokkal lépp, mu mokkal kéem kàttanam. Bu mënee mokkal lépp nag, mu mokkal lépp. Waaw, léeg-léeg mu def bi, léeg-léeg mu def bi, ngir lan? Ngir mu dajale sunna ci julleem yooyu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu def bi, léeg-léeg mu daal di def bi, alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw gi mu ñëw ci annahyu an qiraati alqur'ani fi sujud. Annahyu an qiraati alqur'ani fi sujud mooy tere giñ tere nag jàng alquranul karim fi sujud, comme niñ ko weesoo fi ruku. Ñaari bërëb yooyu dañoo tere ku fa jàng alquranul karim qasdan nag, qasdan, fekk yaa ko ci jublu quoi. Bu fekkee nag da nga jàng alquranul karim bi qasdi du'a, loolu moom dañuy wax ni jaiz, dagan na, comme niñ ko waxee ci jotaay yi weesu. Waaw, loolu dagan na. Misaal, nga wax fi rukuika aw fi sujudik, misaal biñ ci joxe woon mooy rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana. Jaa fi alquran rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna, hada jaa fi alquran. Bu fekkee yow bi ngay wax loolu liñ ci jublu mooy ñaan, fa hada jaiz. Amma ida qasadta qiraat alquran fa hada manhiyun anhu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Moo tax mu indi tarjama bi ni annahyu an qiraati alqurani fi sujud wa kadalika fi ruku, comme niñ ko weesoo. Nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yanha an qiraati alqurani fi rukuci wa sujud. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di tere jàng alquran ci rukuu ak ci sujud. Nee na wa yamuru bil ijtihaadi wal ikthaari min adduaai fi hada rukn. Nee na daan na digle bil ijtihaad, mooy nit ki def effort, góorgóorlu bu baax ak bari luñ tuddee ñaan fi hada rukn, ci ponk bi. Ndax wax nañ sànq ni jaam bi fi muy gën a jigee boromam subhanahu wa taala fekk mi ngi rot sujud. Moo tax foofu jaam bi dafa war a góorgóorlu, profitu bari lu muy ñaan borom bi subhanahu wa taala, ndax amaana borom bi nangul ko ñaanam googu. Moo tax mu daan digle moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ya'muru bil ijtihaadi wal ikthaari min addu'aai fi hada rukn alayhi salatu wasalaam, kama mada fi rukuu, comme niñ ko weesoo ci ponk boobu ñu tuddee ar rukuu. Nee na wa kaana yaqulu, doon na wax moom alayhi salatu wasalaam: aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajid, fa akthiru duaa fiihi. Waaw, nee na aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajid. Nee na jaam bi fi muy gën a jigee boromam wa huwa saajid, wa huwa saajid, fekk mi ngi sujjóot. Moo tax mu ni fa akthiru duaa fiihi, kon na ngeen baril lu ngeen di ñaan ci sujjóot boobu, na ngeen baril lu ngeen di ñaan ci sujjóot boobu. Waaw, ñaan sa soxla yépp, waaw, soxlay àdduna ak soxlay allaaxira. Bul yem di ñaan ak soxlay àdduna dong, del ñaan soxlay allaaxira. Waaw, wal axiratu xayrun wa abqaa. Bari na ci ñoo xamante ni àdduna daf leen a fitnaal, ñoom bu ñuy ñaan dañuy ñaan àdduna rek. Waaw, Yàlla defar seen àdduna. Mais ni ngay ñaane Yàlla defar sa àdduna, noonu nga war a ñaane Yàlla defar sa allaaxira, waaw, defar sa allaaxira ëllëg. Kon nee na bu ngeen yegsee ci bërëb boobu nga xam da ngeen di jege borom bi subhanahu wa taala, fa akthiru fihi duaa, na ngeen ci baril lu ngeen di ñaan subhanahu wa taala. Gannaaw gi mu ñëw ci italatu sujud, maanaam guddal nag sujud boobu, comme niñ ko weesoo woon ci arrukuu. Nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yajcalu sujudahu qariban min qiyaamihi fi ttuul, wa rubbama baalaga fi litalati li amrin caarid, kama qaala bacdu alsaxaaba. Nee na wa kaana, nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam, yajcalu sujudahu qariban min arrukuuci fi ttuul. Nee na daana def ab sujoodam mu xaw a jege ak rukoo am, mooy jàpp gi mu jàppoon ay bëti oomam, fi tuul, ci guddaay, mu xaw koo jege ci guddaay.
Nee na wa rubbama, amaana sax, baalaga fi l italati li amrin aarid. Nee na amaana sax léeg-léeg mu guddal sujjóot bi li amrin aarid, ngir mbir mu gaar. Maanaam mu dugg ci sujjóot bi rek am lu ko gaar, mu daal di koy guddal. Nee na kama qaala baadu saxaaba, comme ni ko ñenn ci saxaaba yi waxee alayhi salaatu wasalaam ni xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ixda salaatay al ashi, mooy az-zuhr aw al ASR, ñaari ci julli yooyu rek, julli tisbaar wala julli tàkkusaan. Nee na wa huwa xaamilun xasanan aw xusaynan. Waaw, fekk bi muy ñëw di dugg si moom alayhi salaatu wasalaam, mi ngi gàddu ñaar ci sëtam yooyu, mu gàddu ci kenn, Xasan la wala Xuseyn, moom daal gàddu na ci kenn. Nee na fa taqaddama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonente bi avancé. Nee na fa wadaahu inda qadamihi alyumna, mu daal di koy teg nag ci wetu tànkub ndeyjoor bi. Nee na summa kabbara lissolaa, gannaaw gi nag mu kabbar ngir julli. Ba mu kabbaree pour julli, nee na fa sajada bayna dahraanay salaatihi sajdatan ataalaha. Ci julleem googu nag, nee na mu ci biir julli gi mu sujjóot ci sujjóot boo xamante ni daf ko guddal lool. Qaal raawi mu ni fa rafatu rasi, nee na ma yëkkati sama bopp, waaw, min bayni naas, ci diggante nit ñi, maanaam comme sujjóot bi ni mu yàggee noonu, maa ngi ci biir nit ñi, ma yëkkati sama bopp xool lan moo waral yàggaay bi. Nee na fa rafatu rasi min bayni nnaas, nee na fa ida sabiyu ala dahri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa saajid. Nee na maa ngi gis gone gi, te mooy Xuseyn wala Xasan, nee na mi ngi yéeg ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk mi ngi sujjóot ni xale yi def rek, nga ànd ak sa doom nga sujjóot mu war sa kaw, waaw, di nguuru comme niñ koy waxee, di bànneexu. Nee na wa huwa saajid, fekk moom mi ngi sujjóot. Nee na fa rajatu ila sujudi, nee na ba ma yëkkatee sama bopp xool lan moo xew, ma gis gone gi ci kawam, nee na ah, ma delluwaat sama sujjóot man. Nee na fa lamma qada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-salaata, nee na ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam paree ci julleem nag, qaala annaasu, nit ñi daal di wax: ya rasulallah, yow yonente Yàlla bi, innaka sajadta bayna dahraanay salaatik haadihi sajdatan ataltaha. Yow daal sujjóot nga de ak sujjóot ci sa julli gii, sujjóot boo xamante ni danga koo guddal lool, xatta dananna annahu qad xadatha amr. Waaw, ba ñu njortu wala ñu jàpp ni dafa am lu xew, daa am lu xew. Ah, léeg-léeg kat ab sujjóot bu yàggee sa xel du dal, ngay jàpp lu ne da nga ko xalaat. Bu doon ñun la ñu ne xanaa imaam dafaa jaare faf ndax sujjóot bu yàgg. Waaw, nee na ñu njort ni xanaa mbir dafa xew. Waaw, aw annahu yuuxa ilayk, wala boog dees la doon yenkewal. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko daan mën a masa yenkewal, da daan def tekk alayhi salaatu wassalaam, xaw a diire lool. Ñu jàpp ni tamit foofu xëy na Jibril dafa ñëw di ko yenkewal, maanaam di ko waxyu, di ko indil lu jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Qaal, mu daal di wax: kullu dalika lam yakun, li ngeen di wax yépp lam yakun, maanaam du ci benn, du ci benn. Walakin, waaye, ibni irtaxalani, waaw, walakin ibni irtaxalani, mu leen waaye sama doom ji, li mu ci namm nag mooy sëtam, ndax du doomam waaye sëtam la. Mu ni irtaxalani, waaw, ay ittaxadani raaxila, dafa ma jëloon defoon ma waruwaayam, waaw, waruwaay, waaw, nee na waruwaay la ma defoon. Nee na fa karihtu an ujilahu xatta yaqdi xaajatahu alayhi salaatu wassalaam. Nee na ma bañ koo, maanaam ma bañ a yàkkamti siggi sama sëggaay boobu ma sëggoon ba gone gi faj aajo, maanaam ba mu gawaru ba yëg ni gawaru na.
Alayhi salaatu wassalaam. Loolu nag li muy wane mooy yërmande gi mu amoon moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak lewet gi mu lewetoon. Loolu day feeñ ci xadiis bi. Waaw, day feeñ ci xadiis bi ba ci gone yi sax, alayhi salaatu wassalaam dafa amoon ci ñoom yërmande. Kon hada amrun aarid, kon lii lu gaar la woon, lu gaar la woon moo taxoon mu daal di yàggal sujjóotam boobu. Te mooy gone gi mu yëg ci kawam, waaw, mu bañ koo yàqal ak nguuram. Loolu ko gaar nag moo taxoon mu daal di yàggal sujjóot boobu. Mu ni wa fi xadiisin axar, ñëw na ci beneen xadiis, mu ni kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli, doon na julli, fa ida sajada wathaba alxasana walxusayn ala dahrihi, waaw, fa ida manacuhuma ashaara ilayhim an dacuhuma, falamma qada alsalata wadacahuma fi xijrihi alayhi salatu wassalam wa qaal: man ahabbani falyuhib haadayn, man ahabbani falyuhib haadayn. Nee na bis nekkoon na di julli moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di jël alxuseyn wal xasan teg ko ci ginnaawam, teg leen ci ginnaawam alayhi salaatu wassalaam. Bi mu sujootee am ñu leen tere, maanaam mel ni dafa am ñu leen ni wàcc leen ci gannaawam, da bëgg leen a tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen di ishaara, daal leen di joxoñ, waaw, ni leen bàyyi leen, bàyyi leen ñoom ñaar, bàyyi leen. Waaw, daal leen di joxoñ ni leen bàyyi leen ñoom ñaar. Ba mu jullee nag ba sëlmal, mu daal di jël ñoom ñaar ñëpp teg leen ci peggam, teg leen ci peggam. Bi mu leen tegee ci peggam, mu daal di wax ak nit ñi, waaw, rawatina ñi doon tere al Xuseyn wal Xasan, ni leen képp koo xamante ni bëgg na ma man, bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ma bëggal ñaar ñii, te mooy Xuseyn wa Xasan. Waaw, ku ma bëgg rek na ma bëggal sama ñaari sët yii, na ma bëggal sama ñaari sët yii. Kon léeg-léeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kon julleem léeg-léeg mu tàmbali ko guddal ko ngir lu gaar, waaye léeg-léeg mu dugg ci julli bëgg koo guddal wàññi ko ngir lu gaar encore tamit. Loolu weesu nañ ko ci jotaay yi weesu, ni muy wàññee ngir am lu ko gaar, léeg-léeg mu guddal tamit am lu ko gaar. Wa fi lxadiis yi, dañuy wax ni ci xadiis bi nekk na ci bayaan jawaaz al ishaara al mufhima, al mufhima daaxil alsolaa min al musalli. Yani al ishaara al mufhima mooy joxoñ boo xamante ni ki ngay joxoñ dina fahmu li nga koy wax. Hada jaiz fi solaa. Waaw, loolu li koy tegtale mooy jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu commencé julli, am ñuy tere ñaari sëtam yi, mu daal leen di joxoñ ni leen bàyyi leen. Ñooñu fahmu ni kon nañ leen bàyyi ñu nguuru. Ngeen xale rek, xale bu surtout bu xale takkee, am ñoo xamante ni ñii seeni doom dañ leen a takk, ñii dañoo takk seen maam, ak sët ak maam sax foofu la gën a kiyee. Maanaam sët ak maam taqeel gi foofu la gën a kiyee. Gis maam sët yi niñ taqee seen maam. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen bàyyi leen sama ñaari sët yooyu. Kon loolu di wane ni maanaam dagan bu fekkee da ngaa nekk ci julli, yow miy julli ngay ishaara léeg-léeg ishaara joxoñ boo xamante ni ka ngay joxoñ dana fahmu li nga koy wax. Gannaaw loolu mu ñëw ci fadlu sujud nag, ngëneel gi nga xamante ni nag sujud am na ko. Waaw, sujud melokaan boobu ci melokaani julli, wax naa sànq ni mooy melokaan bi gën ci melokaani julli. Moo tax dafa am ngëneel, moo tax dafa am ngëneel. Moo tax almusannifu rahimahullahu taala indi tarjama bi ni fadlu sujud yi, ngëneelu sujud. Nee na wa kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, daana wax: Ma min ummati min ahadin illa wa ana aarifuhu yawma alqiyama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min ummati min ahad, amul kenn ci sama xeet wi, illa wa ana aarifuhu yawma alqiyama, lu dul ëllëg yawma alqiyama dinaa ko xam. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaalu, saxaaba yi ne ko: wa kayfa taarifuhum ya rasul Allah fi kasrati alxalaiq? Waaw, naka nga leen di xamee ëllëg yowmal qiyaama ànd ak mbooloo mu bari moom? La shakka ne yowmal qiyaama mbooloo mi moom mbooloo mu yéeme lay doon. Xool leen ba Yàlla bindee kam njëkk a bind ba sunu jonn Yàlla tey jii, nit ñaa ngi continuer di judd, ñii di faatu ñuy suul, ñii di judd, ñii di faatu ñuy suul. Waaw, bis ñëw ñu daal di faat ñépp, Borom bi subhanahu wa taala dekkal ñépp, boole leen ci benn bërëb. Loolu mbooloo moomu mbooloo mu takku lay doon. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lu ñuy bari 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 dina xam aw xeetam. Moo tax saxaaba yi ne ko: waaw, mbooloo mu bari moomu naka ngay xàmmee saw ñoñ, saw xeet? Qaal, mu daal leen di jox misaal bu simple boo xamante ni xëy na dafa bokk ci pédagogie nit ki buy jàngale. Léeg-léeg nit ki bu fekkee yenn mbir yi mënu koo fahm ngir suuba, diis gu mu diis ci moom, nga indi nga taqrib maanaam maanaa bi ci moom, ñu tuddee taqribul maani, mu xaw koo jige ndax mu mën koo fahm. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal leen di jigeel misaal mi, indi leen am misaal pour jigeel leen loolu ñu mën koo fahm. Mu ni leen: araayta law daxalta siiratan fiha xaylun duhmun buhm. Araayta law daxalta siira. Siira mooy xadira, mooy dañuy wax ci wolof rek ak gétt, géttug fas, gétt rek, waaye liñ ci namm fii mooy géttug fas, gétt goo xam ne dañ fay dajale ay fas. Mu ne bu kenn ci yéen duggoon ak gétt, waaye gétt goo xamante ni fiiha xayl, waaw, ay fas ñoo fa nekk, waaye duhmun buhm, fas yoo xam ne dañoo ñuul kukk, fas wu ñuul. Xam ngeen couleuru ñuul moom lu ca taq rek leneen lu bokkul ñuul dafay fes, ndax maanaam melokaanu ñuul moo mel noonu. Mun leen ngeen dugg ci gétt goo xamante la fa nekk mooy ay fas yu ñuul kukk nag, waxuma la ñuul de, mais dafay yegg ci kukk. Waaw, duhmun buhm. Mu ni wa fiha farasun agar muhajjal. Waaw, waaye li ñuy ñuul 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 noonu mu am liñ tuddee ci wolof fasu xàcc. Xam ngeen fasu xàcc yéen waa Ndakaar? Bismillah. Fas woo xam benn melo lay doon, benn melo mën na li ci ëpp mooy sokolaa lay doon wala bu ñuul, waaye meloom woowu day rax jëbi fii léeg-léeg da ngeen di seen mu am lu weex. Tànk yi tamit, rawatina tànk yi, tànk yi dafay am lan? Dafay am lu weex. Waaye li ëpp ci yaram moom dafa ñuul, loolu rek moo weex ci yaram. Fas woowu bu nekkee ci biir fas yi ñuul dafay yombal, dafay yomba ràññe, ndax lu weex loolu nekk ci moom moo koy ràññetleeg yeneen yi nga xam ne amuñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: wa fiha farasun agarrun muhajjal, ama kunta taarifuhu fiha minha? Mu ne ko, mu laaj saxaaba bi ni ko: waaw, bu fekkoon fas yi dañoo mel noonu ñuul kukk, am ci boo xamante ni moom fasu xàcc la, maanaam dafa am ca tànk yi lu weex, ndax doo ko xàmmeeg yeneen yi? Ah, qaala bala. Mu ne ko: ah kay, ah kay. Qaal, mu daal di koy wax ni ko: fa inna ummati yawma id, mu ne ko sama xeet ëllëg ñoom xur, waaw, min assujudi muhajjaluun min alwudu. Mu ne ko nag sama ëllëg sama xeet ni ma leen di xàmmee mooy ñoom seen cër yi ñu doon raxas ci njàpp, cër yi nga xam dañ ko doon raxas ci njàpp dafay ànd ak leer, dafay ànd ak leer bu jolli.
Ba ku ma gis rek loolu ci yow nga xam ne sama xeet nga bokk, alayhi salaatu wassalaam. Kon nit ñi lu ñuy bari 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 bari, lu ñuy bari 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 bari, moom alayhi salaatu wassalaam dana xàmme aw xeetam ci seen njeexitalu jàpp yi, maanaam fan cër yéen doon raxas fii ci àdduna buñ doon jàpp, ëllëg yawmal qiyaama alayhi salaatu wasalaam da leen xàmme seen cër yi. Loolu di wane maanaam ngëneel gi nekk lan ci alwudu, moom mooy njàpp. Nee na wa yaqulu, daan na wax moom alayhi salaatu wasalaam: ida araada allahu rahmatan man araada min ahli nnaar. Nee na Yàlla su nammee yërëm ñenn ci ñoñu safara, ñenn ci ñoñu safara. Safara dina am ñoo xam ne dañ fay tàbbi, wal iyaadu billah. Waaw, ñu jàpp li waa ji wax naan jàpp ne salaf yi du dugg safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag, Yàlla musal ci ñu tàbbi safara. Waaye dina am ñoo xamante ni danañ jaar sawara, waaye nag duñ fa béel, duñ fa sax, gannaaw gi ñu génne leen fa. Yàlla ñu ump safara, Yàlla ñu ump. Mu ne Yàlla su nammee yërëm nag ñam fa jot a tàbbal min ahli naar, nee na amara allahu almalaika, dafay digal malaika yi an yuxriju man yabudu llah. Waaw, day digal malaayika yi ñu génne ña doon jaamu borom bi subhanahu wa taala, ay ña ko doon wéetal, doonte def nañ ay kabaayir yu leen dugal foofu. Loolu mooy wane ne al muwahid doonte dafa faatuwaale ak ay kabaayir ba tàbbi safara, huwa la yaxlud fiha, du fa biir. Baynama al mushrik, wal iyaadu billah, bokkaale kat moom bu faatoo ci bokkaale boobu, wal iyaadu billah, ci Yàlla musal, dafa muy biil mooy sawara. Waaye borom bi subhanahu wa taala dana génne ci sawara donte koo xam ne dafa am mithqaala darra min at tawxid. Loolu day wane ngëneel gi nga xamante ni tawxid amee na ko. Moo tax borom bi subhanahu day digal malaayika yi an yuxriju, ñu daal di génne man yabudullah, ñu doon jaamu borom bi subhanahu wa taala, donte daanu nañ ci ay bakkaar yu leen tàbbel sawara. Nee na fa yuxrijunahum, ñu daal di leen di génne. Waaw, ñu daal leen di génne. Bu leen génnee, nee na ñu daal leen di xamee ci seen njeextalu sujooti. Maanaam ñoom buñ génnee rek dinañ leen xàmmee seen njeextalu sujoot yi ñu doon sujootal borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wa xarama allahu ala annaari an taakula athara sujud. Nee na Yàlla dafa xaraamal ci sawara ci boppam mu daal di lekk njeextalu sujud ci doomu aadama, ci jëmmi doomu aadama. Bu ko defee nee na fa yaxrujuuna min annaar, ñu daal di génn ca sawara soosu. Nee na fa kullu bnu aadam taakuluhu nnaar illa athara sujud. Nee na bépp doomu aadama sawar dana lekk, maanaam jëmmam ji dana lekk léppam, illa athara sujud, ba mu des maanaam njeextalu sujootam, njeextalu sujootam. Waaye ahlul ilmi, borom xam-xam, dañuy wax ni al maqsuud bi aathaari sujud, te mooy njeextalu sujud yooyu, mooy an nuur alladi yajcaluhu allahu jalla wa ala fi wajhi al mumin. Buñ atharu sujud, njeextalu sujud, namuñu ci jëbu am tupp tupp bu ñuul rek. Laysa al maqsuud bi hada al athar, loolu ju nekkul jubluwaay bi loolu. Waaye atharu sujud mooy leer boo xamante ni Yàlla daf koy def ci kanamu jullit bi. La shakk ni as-salaa nuur, maanaam julli leer. Jullit bu fekkee dafay julli comme ni ko sharia jàngale, di joxe julli na mu waree, la shakk ni hadihi salaa dafay bàyyi jeexitalu leer ci kanam bi. Donte laa maane nit ki di sujjóot am njeexitalu sujjóot ci kanam, parce que dañuy wax ni deru doomu aadama yi tolloowul ci dëgëraay ak nooyaay. Am na ci doomu aadama yoo xamante ni dëpp gi ñuy dëpp seen jë ci suuf, yàgg koo def ak seen jëbu nooy, moo tax léeg-léeg mu am jeexitalu tupp tupp yooyu. Waaw, Am ñoo xamante ni dañ koy def, mais amuñu hadal athar, amuñu ji, amuñu kii boobu, amuñu ko. Lu tax? Der yi moom moo wuute, der yi moo wuute. Moo tax li ñu namm ci athaaru sujud fii mooy li ci lenn ci borom xam-xam yi wax, mooy leer goo xamante ni Yàlla daf koy def ci xar kanamu way gëm bi, mooy jullit bi. Am ñeneen ñu ni liñ ci namm mooy leer goo xamante ni dafay nekk ci sa cër yi nga xamante ni moom ngay sujjootee, mu tudde a'da sujud. Kon nekkul jublu, maanaam jubluwaay bi mooy léeg-léeg njeextal lu ñuul loolu ñuy gis ci jëwuñu bare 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 bare. Xatta axyaanan tara hada al asar fi wujuhi al mujrimin, donte xamoo fuñ xaw, doo xam fuñ ko jëlee. Waaw, njeextal boobu léeg-léeg nga gis ko ci ñoom, mais li ñu namm ci kanamu leer, maanaam njeexitalu sujjóot ci kanamu jullit, mooy an nuur. Chaque ni jullit buy julli nga gis ko, gis koo xamante ni huwa kaafirun billahi jalla wa ala, nga xam ne ah ñaar ñi am nañ farq, waaw, ci seen njeex, ci seen xar kanam. Loolu nag la chaque ni bu fekkee nit ki mi ngi joxe julli comme ni ko islam jàngale, la chaque ni leer googu dafay jeexital ci moom. Gannaaw gi mu ñëw ci assujudu ala al ardi wal xasiiri, assujudu ala al ardi wal xasiiri, sujud ci suuf, suuf am suuf sële ñu xam, wal xasiir wala ci basang, ci basang wala nga ne ci mukke yi xew sunu jamono. Mu ne wa kaana nekkoon na yasjudu ala al ardi kathiran, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di sujud ci suuf si lu bare bare bare. Nee na wa kaana asxaabuhu yusalluuna maahu fi shiddati alxar, fi shiddati alxar. Nee na saxaaba yi doon nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli fi shiddati alxar, mooy jamonoy tàngoor, maanaam bu naaju tàngee jër. Waaw, maanaam ci julli tisbaar, ngeen julli tisbaar mu fu muy toll foo xamante naaj day tàng jër. Waaw, te tàngooru naaj bi nag day dellu nit ki fi mu positionné wu. Waa Ndakaaru xamuñu tàngoor, wala kiit tàngoor, xamuñu tàngoor. Waaye boo génnee dem ci àll bi, rawatina ñi ñuy tukki, ñiy dem, ñi génn Ndakaaru léeg-léeg xam nañu waa Matam ak Tamba, am na fay ne fa am naaj dafay tàng jër, rawatina ñoom fa ñu nekkoon mooy ardul Xijaaz, xam ne ay xeer ay doj la, loolu tamit day nangoo tàng. Nee na saxaaba yi ànd nañu ak moom di julli moom alayhi salaam shiddatil xar, waaye fa ida lam yastati ahaduhum an yumakkina jabhatahu min al ardi basata thawbahu fa sajada alayhi. Waaw, nee na kenn ci ñoom bu masaana yegsi ci as sujud, fekk suuf si tàng na tàngoor woo xamante ni mënta dëpp ab jëwam ci suuf si, nee na basata thawbahu, dafay tàllal yéreem, yére bi mu sol lay tàllal, wala kaala gi mu kaalawoo lay jël lal ko ci suuf, tàllal ko, fa sajada alayhi, mu daal di ci sujud. Loolu nag mooy lil xaaja, fekk da cee am aajo, maanaam suuf si tàng na ba mënta sujud ci suuf si. Waaw, bu dul loolu moom dañoo sib nit ki di sujud ci yéreem. Hada lil xaaja, maanaam yaa ngi ci biti di julli ci suuf si, suuf si tàng jër ba mënoo teg sab jë ci suuf, boobaa dagan na ci yow nga jël sa yére bi nga lal ko sujjóot wala sa kaala ak yooyu. Mais bu dul loolu moom, bu fekkee jàmm rek mi ngi am moom, suuf saa ngi sedd guy, wala fi nga nekk ay mukka yu nooy ñépp la, moom doo lal kaala gi wala nga tàllal mbubb bi di ci sujjóot, da ngay sujjóot noonu. Moo tax ñoom maanaam li shiddatil xar, tàngoor wu tar woowu moo taxoon ñu doon lal seen kaala yi wala seen yére yi di ci sujjóot. Mu ne wa kaana yaqulu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni wa ju'ilat Wa ju'ilat al ardu kulluha li wa li ummati masjidan wa tahura. Waaw, dafa bokk ci ay jagleem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liñ ko jagleel ne Yàlla da ko defal suuf sépp, suuf sépp mu nekk lan? Masjid, maanaam mu nekk ci, maanaam foo xamante ni nit ki bu ko julli dabee foofu ci suuf soosu, suuf soosu mooy nekk jàkkam, ay mën naa julli foofu, mën naa julli foofu. Naka noonu suuf soos ci boppam mën naa nekk laabam su fekkee amul, maanaam amul lan? Amul ndox. Ndax nit ki balaa moo mën a tayammum, balaa moo tiim, day fekk lan? Day fekk ñaar moo fi ne. Adamul ma mooy amul ndox bu mu jàppoo, wala ndox maa ngi fi waaye mënu koo jëfandikoo. Boobaa yantaqilu ila tayammum, day mën a tuxu dem ci lan? Dem ci tiim. Mais feeg mi ngi mën a am ndox pour jàpp moom dafay lan? Dafay jàpp. Loolu nag ñu bàyyi xel. Defal nañ ma suuf si mu nekk jàkk, nekk laabuwaay, julli jot nga gis fi ndox di tiim, ah, waxuñu la loolu. Na fekk ndox ñàkk fi, ndax tayammum badal la, maanaam badalul maa la, maanaam day remplacer ndox. Kañ lay taxaw taxawaayu ndox? Mooy bu fi ndox nekkul, wala yow mi nit ki bëgg a julli wala nga bëgg a def leen loo xam ne dañoo laaj balaa nga koo def nga laab, mënoo jëfandikoo ndox moomu. Boobaa ñun la kon demal nga tiim. Boobaa nag suuf si tiimukaay la, suuf si boobaa tiimukaay la. Neen moo tax fa mu ni fa aynama adrakat rajulan min ummati as-salaatu, nee na fa indahu masjiduhu wa indahu tahuru. Nee na képp ci sama xeet yi koo xamante ni julli dab na ko, julli dab na la, nee na fa la julli dabee foofu mooy sa jàkk, ay mën ngaa julli foofu, waaye suuf soosu tamit mën nga caa laab bu fekkee amoo ndox moo laabee. Kon loolu yombal la ci islaam. Mooy nit ki tey mënut fu mu nekk rek jàkk nekk ci wetam. Waaw, munoo foo nekk ci kaw suuf rek jàkk nekk sa wet. Léeg-léeg nga nekk ci tukki sax fu soree sori, di nga dox ay kilomètres kilomètres doo ko daj lan, doo ko daj jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ni fooy dox rek ba julli dab la rek, yow foofu ci boppam mooy sa masjid. Naka noonu foofu nga toll noonu, soo amul ndox moo laabee sax, laabal ci suuf soosu. Loolu nekk yombal min Allahi subhanahu wa taala. Mu ne wa kaana min qabli yuazimuna dalik. Lu ko jiitu ci ay xeet, ñoom dañ daan màggal li ni mel, maanaam ñoom seen kanaa'is yi, mooy seen bërëb yi ñu daan jaamoo Yàlla, ñoom dañ ko daan màggal. Yaani ku ci bëgg a julli rek faaw nga ñëw, faaw nga ñëw ba ci bërëb yooyu nga julli, nga jaamu Yàlla. Waaw, moo tax mu ni wa kaana min qabli yuazimuna dalik, innama kaanu yusalluuna fi kanaa'isihim wa bi'ihim. Kon ñoom ku ci masaana bëgg a julli, faa nga dem ba ci kanaa'is yi wala ci bi'a yi nga daal di julli foofu. Waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla dafa bokk ci lim ko jagleel, jagleel ko xeetam wi, mooy suuf si lépp fu la julli dabee rek foofu moo nekk sa masjid. Naka noonu suuf soosu mën nga caa laab bu fekkee amoo ndox moo laabee. Nee na wa kaana rubbama sajada fi tinin wa ma. Nee na amaana sax léeg-léeg moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sujjóot ci ndox wala ci ban, mu sujjóot ci ndox wala ci ban. Nee na wa qad waqaa lahu dalika fi subhi laylati 21 min Ramadan. Nee na loolu amoon na di ko ñeel moom, maanaam loolu gaaroon na ko moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi subhi laylati 21 min Ramadan, maanaam ci guddik 21 ci weeru koor, bokk ci fukki fan yi mujj yi, bokk ci fan yi tool yi ci fukki fan yi mujj ci koor. Maanaam dañ ci yaakaare lan? Dañ ci yaakaare laylatul qadr, dañ ci yaakaare laylatul qadr.
Nee na benn ci guddi yooyu te mu tombe woon ak guddi 21 ci weeru koor, sujjóot na ci ndox ak ci ban. Maanaam bu ñu nee sujjóot ci ndox ak ci ban mooy bu fekkee suuf si suufu ban la, bokkut ak suñ suuf yi nga xamante ne bu tawee mu naan ndox mi. Mais dafa am suuf yoo xam suufu ban la, bu tawee nu muy gën a tawee rek muy gën a tooy, nekk ban, parce que ban bi du naan ndox. Waaw, du naan ndox. Guddi googu nag dafa taw, dafa taw. Moo tax mu ne xiina umtirati sama. Nee na guddi googu dafa taw, maanaam asamaan si dafa wàcce ndox. Wa saala saqful masjid. Wa saala mooy mu seeb, mooy mu seeb, maanaam beneen baat bi bi gën a woyof mooy mu senn. Saqful masjid mooy mbaar mi, waaw, mooy bu doon ñun suñu jamono ñu dal bi day senn, mais fee mbaar mi moo senn. Mbaar mi dafa sennoon moom alayhi salaatu wasalaam. Nee na wa kaana min jarid naxl, min jarid an naxl, maanaam moom mbaaram jàkkam niñ ko mbaare woon mooy ay caru tàndarma alayhi salaatu wasalaam. Foofu nañ tolloon ñoom ci jamono, mooy bokkut ak suñu jamono ji nga xamante ni macha Allah dañuy dale ba yëkkati ci kaw. Ñoom lu ëpp seeni jàkka dañ ko daan mbaare, am dal bi soit ay cari tàndarma yi ni mel. Donte ba loolu ba léegi mi ngi am, maanaam jàkka bu ñu dalee ay mbaar mi ngi am de. Boo génnee ci àll bi da nga ko gis. Am ñoo xamante ne Yàlla yaani mayu leen ñu jekku àdduna lool, te ay jullit nañ, bëgg nañ fu ñu jullee, mais seeni juhuudu bopp nañu def, wuti ay sàkket, waaw, wut benn bërëb def ko jàkk, waaw, xëdd ko ca kaw, def ay kii, def saqful, soit ñu def ko ay caru tàndarma buñ ko amee, wala ñu def ko ay kirti nding wala lu ñu am. Loolu nag xam ngeen day nangoo senn, am na taw nu muy demee dafay senn. Jàkka yenn sala sallam dañ koo xadde woon ay ceru tàndarma. Guddi googu nag dafa taw mu daal di senn. Fa sajada sallallahu alayhi wa sallam fil maai wa tiin. Comme que dafa senn, jàkka ji dafa senn te suuf si suufu ban la. Bi mu rotee sujjóot, mu sujjóot lan fil maai wa tiin, mooy ci ndox mi ak ban bi. Nee na qaala Abu Saïd al-Xudri, ci la Abu Saïd daa di wax radiyallahu anhu: fa absartu aynaaya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala jabhatihi wa anfihi athara almaai wa tiin, atharu almaai wa tiin. Nee na Abu Saïd nee na fa absartu aynaaya, nee na ma xool ci sama ñaari gët yi, nee na ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëwam bi, naka noonu ma gis ci bakkanam bi atharal ma, nee na njeexitalu ndox mi ak ban bi, ma gis ko ci kanamam. Kon loolu day wane ni as-sujud ala al maai wa tiin jaiz, waaye dañuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubluwul woon sujud ci al maa wa tiin, maanaam dafa tàmbali julleem, ndox mi wàcc, bi mu sujootee mu sujoot ci almaa wa tiin. Waaw, mu sujoot ci almaa wa tiin. Nee na wa kaana, nekkoon na, yusalli ala alxumra axyaanan wa ala alxasiri axyaanan, wa salla alayhi marratan wa qad iswadda min tuuli ma lubisa. Waaw, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na di julli ala alxumrati. Alxumra dañuy wax ne mooy miqdaaru ma yadacu arrajulu alayhi wajhahu fi sujudihi min xasiirin aw nasija aw nasijatu xawsin wa naxwihi min annabaat. Alxumra mooy dogit lay doon rek ci basang, dogitu basang wala dogit ci lenn lu ñuy ràbbee basang, lu tolloog foo mën a dëpp sab jë.
Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daana ci sujjóot axyaanan léeg-léeg, waaye wa ala alxasiiri, léeg-léeg mu sujjóot ci basang, axyaanan léeg mu sujjóot ci basang. Nee na wa salla, julli na, alayhi bis marratan wa qad iswadda min tuuli ma lubisa. Nee na bis julli na ci basang goo xamante ni qad iswadd, basang gi dafa dema dema dem ba ñuul, ndax toogaay bu yàgg buñ ciy toog, maanaam utiliser buñ koy utiliser, moo dem ba soppi melokaanu basang gi mu ñuul. Foofu nag ni almusannifu ni léeg-léeg toogaay bu yàgg dañ koy tuddee lan? Lubs. Maanaam toog ci dara toogaay bu yàgg dañ koy tuddee lan? Al lubs, mooy sol. Kon loolu day wane ni kon toog ci alxariir, xariir xam ngeen ko, mooy soie, tisi boobu, toog ci alxariir kon dagan. Kon toog ci dara lu yàgg des koy tuddee al lubs. Kon day wane ni kon toog ci alxariir nekkul lu dagan, nekkul lu dagan. Donte am nay ahadis saxiixa yu ñëw, sarixa yu ñëw di tere lubsu maada alxariir. Xaana alwaqt wala baqi 5 daqaiq? Tayib, bi ci topp mooy arrafu min as-sujud. Balaa loolu, bon, ci xadis yi ñu weesu, maanaam borom xam-xam dañuy wax ni laysa shartan nit ki buy sujjóot a'daam yi laal suuf, waaw, yi dem ci suuf si, maanaam maanaam kalima, maanaam la ñu tuddee suuf. Nit ki bu fekkee dafa sujjóot ci lu tege ci kaw suuf sax, sujjóotam boobu maanaam wér na. Waaw, comme niñ ko weesoo ci xadis yi salaam, léeg-léeg mu sujjóot ci suuf, te loolu mu ëpp kaana lu mu daan sujjóot ci suuf si, waaye nag léeg-léeg mu sujjóot alal xasiir, waaw, ci basang. Loolu li koy yóbbaale basang yi mooy sunu day li koy yóbbaale suñu jamono ji mooy mukke yi, mukke yi ñuy jullee léeg-léeg. Naam. Rafu min as-sujud mooy léegi nag siggi nag bàyyeekoo ci sujjóot boobu. Mu ni summa kaana sallallahu alayhi wa sallam yarfau rasahu min as-sujudi mukabbiran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jóge ci sujjóot boobu mukabbiran, takbir, wax allahu akbar, allahu akbar. Wa amara bi dalika almusii salaatahu, naka noonu noonu la digaloon almusii salaatahu, fa qaal, mu daal di koy wax: laa yatimmu salaatun li ahadin min annaas xatta yasjuda, xatta yasjuda. Waaw, naka noonu xatta tatma'inna mafasiluhu, thumma yaquula allahu akbar wa yarfa'u ra'sahu xatta yastawiya qaa'ida, wa kaana yarfa'u yadayhi ma'a hada takbiri axyaanan. Nee na doon na loolu la digaloon almusii salaatahu, ni ko xamal ni julli kenn ci nit ñi du mat lu dul dafa sujjóot. Kon as sujud ruknun min arkaani solaa, soo ko bàyyee julli gi matut, julli gi matut. Waaw, laa yatimmu salaatun li ahadin min annaasi xatta yasjuda, naka noonu xatta tatma'inna mafasiluhu. Sujjóot bi rek doyul, waaye sujjóot bi dafa war a ànd ak cër yu dal, xatta tatma'inna mafasiluhu. Summa naka noonu summa yaqula boog allahu akbar. Waaw, topp ca mu wax allahu akbar wa yarfau rasahu, mu yëkkati boppam xatta yastawiya qaa'idan, ba mu toog. Waaw, ba mu toog dal ci toogaayam boobu. Foofu tamit faa mu toog ba dal, def fa ay azkaaram. Mu ne wa kaana yarfau yadayhi maa hada takbiri axyaanan. Voilà, léeg-léeg mu yëkkati loxoom boole koog takbiir bi axyaanan nag léeg-léeg. Loolu day dellu ci li ma doon wax ci jotaay bii rek, jotaay bi weesu, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yarfau yadayhi inda kulli takbira, dafa daan yëkkati loxoom ci takbir bu ne. Wa hada nag axyaanan, Léeg-léeg. Waaw, donte jotaay bi weesu waxoon nañ ci xadiis Ibn Umar ni Yonent bi sax mu naf yi foofu ni daaw ko yëkkati ci bu fekkee dafay jëm ci sujud, maanaam mu naf yi foofu, mu dàq, mu daal di dàq foofu. Te yenn ahadis dafa ñëw di isbaat, te waxoon naa leen al musbat fi ilmi al usul al fiq, ulama al usul dañuy wax ne al musbat ba muqaddamun ala naafi, al musbat muqaddamun ala naafi. Maanaam dafa am ay nusuus yoon dañoo ñëw di saxal, yii di dàq, dañuy jël bi saxal jiital ko, féetale ko kaw ci bi dàq. Waaye nag jëfam ji moom alayhi salaatu wasalaam da ko daan def axyaana. Loolu mat a bàyyi xel, parce que dañoo ne am na ci jëf yoo xam ne ci biir julleem da ko daan def axyaanan, léeg-léeg, nekkul da ko daan saxoo di ko def. Moo tax mu ni wa kaana yarfau yadayhi maa hada takbiri axyaanan, maanaam kabbar boobu muy kabbar bàyyeekoo ci as-sujud, da daan yëkkati loxoom léeg-léeg, axyaanan, léeg-léeg, léeg-léeg. Kon lii sunna mooy léeg-léeg nga def ko, boo saxoo di ko def mooy juyoo nga ak sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam nga na nga toog ala faxdika al yusra. Waaw. Wa kaana yansibu rijlahu al yumna wa yastaqbilu bi asaabiciha al qiblata. Kon dafa daan sampu, dafa daan lal boog tànku càmmoñ bi nii, da koy lal, da koy lal nii tànk bi. Su ko lalee mu toog ci kawam, daa di samp lan, daa di samp tànku lan, tànku ndeyjoor bi, jël catu baaraam yi mu jubale ko fan, jubale ko al qibla. Lii mooy al iftirash fi salaa, toogaay boobu. Al iftirash fi salaa mooy toogaay boobu ngay def ci diggante ñaari sujjóot yooyu, sifa boobu de sifatul iftirash. Loolu benn la ci jotaay yi nga koy def ci julli, mooy bayna sajdatayn. Naka noonu dinañ ko def ci at-tashahhudul awsat, mooy taaya bu diggu doomu bi. Maanaam fekkee da ngay julli julli bu am ñaari taaya, taaya bi nekk ci digg ba, maanaam première taaya bi, toogaay boobu ngay toog. Naka noonu julli goo xamante ni benn taaya dong la am, toogaay boobu ngay toog. Am na ci julli yoo xamante ni benn taaya la am, misaal julli fajar, julli fajar benn taaya ngay toog, benn taaya ngay taaya boobu. Kon toogaay boobu da ngay def jalsatul iftirash, maanaam toogaay bi ma expliqué sànq. Waaw, mooy lal sa tànku càmmoñ bi nga toog ci, samp lan, samp bu ndeyjoor. Kon doo def lu ñu tuddee tawarruk. Léeg-léeg gis ko ci ñenn ñi bu ñuy julli, ci julli goo xam benn taaya dong la am, ca njëlbeenu julli ga, maanaam ca afan, ca njeextalu julli ga, te mooy taaya ba, da ngay gis dañuy tawarruk. Waaw, tawarruk dinañ ci yegsi, te mooy toogaay bi nga xam da ngay jël sa dijukaay bi nga rëpp ko ci suuf, jël cànku càmmoñ bi nga jël ko, nga jël ko ci suufu tànku ndeyjoor bi, daal di koy samp. Loolu dinañ ci yegsi, bu leen ko misaal buñ ci yegsee. Bu fekkee julli benn taaya dong la, kenn du toogee noonu, kenn du toogee noonu. Toogaay boobu yaa ngi koy toog ci jullik ñetti rakk ci taaya bu mujj ba, maanaam julli timis wala julli tisbaar wala julli tàkkusaan wala julli gee ci taaya bu mujj ba. Amma bu dul loolu, jalsa bii ñu wax nii, toogaay bi ñu tuddee al iftirash, yaa ngi koy def ci ñetti anam yi. Soit diggante ñaari sujjóot yi, boo siggee ci sujjóot balaa ngaa sujjóotaat, toogaay boobu noonu ngay tooge, maanaam da ngay def al iftirash. Ak ban?
At-tashahhud al awsat mooy taaya bu diggu doomu bi, mooy taaya bi nga xamante ni moom ngay taaya première taaya, toogaay boobu ngay toog. Naka noonu bu fekkee da ngay julli julli boo xamante ni benn taaya dong la am, ci misaal julli fajar, julli fajar benn taaya dong la am, booy toog di taaya toogaay boobu ngay tooge. Kon looloo tax mu ni summa yafrishu rijlahu al-yusra fa yaq'udu alayha mutma'innan wa amara bi dhalika al-musii salatahu fa qala lahu ida sajadta famakkin li sujudika fa ida rafa'ta faq'ud ala fakhdika al-yusra. Waaye wa kaana yansibu rijlahu al-yumna wa yastaqbilu bi asaabi'iha al-qiblata. Waaw, kon xam naa julli jot na, mën nañoo yem foofu bi iznillah ba jotaay bi di ñëw ñu doog a jël li ci topp, te mooy al iqaau bayna sajdatayni insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam.